Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV fii ci Fès, ci dëkku Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Ñoo ngi fii nag ànd ak sunu waaju baax ji nga xam ginnaaw Yàlla ak yonent bi, bul woon ak moom dinañ tumaranke lool fii ci Fès. Moo nu dimbali, di mbokkum Ablaye Ndiaye Ngalgu, di nit ku baax. Ablaye Ndiaye Ngalgu mi nga xamante ni ginnaaw Yàlla ak yonent bi moo nu wan Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Wallahi Ablaye Ndiaye, lu nu la ñaanal xeeb ko, barki yonent bi, ndax nu sopp lu dul moom Seydil Hadji Malick wan nu ko, muy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Nga xam boo fi ñëwee ngay xam kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, waaye fi ngay xam nag kan mooy Seydil Hadji Malick nag ci ponkaalay am. Maa ngi ne ànd ak Pape Malick, caatu góor gi Alhaji Mbay doon da mbay. Ablaye Ndiaye Ngalgu mi nu wan Seydina Cheikh, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, loo yootu Yàlla nga ci jot. Waaye ñu ñëpp ànd di wax jërëjëfe Seydil Hadji Malick Sy, jërëjëfe Seydil Hadji Malick Sy, jërëjëfe Serigne Babacar Sy borom bone kaare bi, waaye jërëjëfe Sey El Hadj Mansour bal xaw mi, waaye jërëjëfe Sey El Hadj Abdoul Aziz, jërëjëfe Serigne Mansour Sy borom daara yi, waaye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ma ca Ruquba, turandoo Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla bu la kenn ëppale ci sa turandoo ak sa maam Seydil Hadji Malick Sy. Tabarkalla, di ñaanal Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine mi nuy jooy te noppeegu nu. Mbokk yi, képp kuy njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, ñu ngi lay ñaanal. Serigne Pape Malick Sy, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yóbbu ko ca mag ñu tedd ña. Waaye tabarkalla nag, Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ki nga xamante nii mooy Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gudd fan loolu tamit. Pape Malick Mbaye ngi ne di doomi góor gi Alxaaji Mbaye dañ ñëw. Pape Malick la wax.
Maa ngi ñaanal jullit yëpp, yàlla na Yàlla defal leen jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal sunu réew, ñaanal xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour, yàlla na Yàlla gën koo dëgëral, bàyyi ko ci njaboot Cheikh Seydil Hadji Malick. El Hadj, maa ngi ñaanal borom réew mi Alxaaji Macky Sall, ndax ku jiite réew yàlla nañu ñaanal la. Di ñaanal soxnaam su baax si soxna Marème Faye Sall, ndax su ma demee ba tiim raw du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, grâce à soxna Marème Faye Sall, sama yaay ju baax jooju, maa ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla dëgëral ko. Waaye El Hadj, maa ngi ñaanal Ablaye Ndiaye Ngalgu, ndax moo ma indi fii ci Seydina Cheikh. Kon Ablaye Ndiaye, yàlla na Yàlla defal la jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Mbagne Diop ak Mamadou TV.
Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Avant ñuy ñëw, dañoo dem ci Serigne Moustapha Sy Al Amin, tabarakallahu, mu ñaanal ñu ñaan wu rëy. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Li ñu
Ya Cheikhi Moustapha Sabra la tahzan, la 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 tahzan, bul tiit, taxawal taxawaayu baay mi ngi baaxe, foo gesto billahi doo wet. Ya Cheikhi Moustapha Sabra la tahzan, ah la tahzan, bul tiit, taxawal taxawaayu baay ba dina baaxe, foo gesto billahi doo wet. Ah Serigne Moustapha.
Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Fu nu dem Seydil Hadji Malick fekk nu fa, barki yonent bi. Gis nga kii taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la, taalibe Seydil Hadji Malick la. Yàllaa nu wanele fii. Wallahi fii lañ mës a gisante. Ba ñu fi ñëwee ba tey, moo taal otoom yóbbu nu këram, di nu defal teraanga, di nu yóbbu fu nu bëgg a jëm, mu yóbbu nu fa gratuitement, laaju ñu ñaar dërëm. Kii maam Alaaji Malick a ko yebal, barki yonent bi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di xamal ni leen ñun Seydil Hadji Malick Sy mënuñu koo fay. Li nu koy wax fii, bu nu demee Amérique noonu lañ koy waxe, bu nu demee France noonu lañ koy waxe, fu nu dem ci àddina te mënuñ foo yóbbu turu Seydil Hadji Malick, du nu fa dem. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal àddina bépp jàmm, di ñaanal bépp jullit, yal na la Yàlla defal jàmm ci barki yonent bi. Di ñaanal bépp taalibe Cheikhuna Ahmed Tidiane, di ñaanal taalibe Seydil Hadji Malick yëpp. Waaye fi may dajee nag mooy képp ku dëkk Tiwaawan, maa ngi lay ñaanal Yàlla loo yootu Yàlla nga ci jot. Maa ngi ñaan képp ku dëkk Tiwaawan, jàngoro boo am Yàlla na ko Yàlla faj. Maa ngi ñaanal képp ku dëkk Tiwaawan, soxla boo am Yàlla na ci Yàlla taxaw ci barki dëkk bi.
Tiwaawan si laa bi Tiwaawani Tiwaawanu fiiha al-yumnu lil mutayaamini fama taara fiiha taa'irun mutasaa'imun ولكنها ذات الطيور الميامن ولم يكن قبلا في التواون منزلي ولا هي في أرضي ولا من مواطني ولكنها صارت مدينة مالك وما مالك إلا كريم المداين. Tiwaawan dëkku leer ba.
Barke Seydina Muhammad, dëkku leer la, billahi wallahi wa taala. Mbokk yi, Lu ni fàng kenn du ko jeex, te la mu saf ka ko macca ko xam. Sunu grand frère dut kenn waxoon na ko, la mu saf ka ko macca ko xam. Mbokk yi, maam Alaaji Malick.
Salaatul fatihe ñu saf. La mu saf ko ko mos rek la saf. Ku mos leneen jëlal sa yëf, leeru Tijaan du rax lëndëm.
Jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam, barke mooy cërëm. Fa Wade Wele nangoo muñal maam Ousmane, barke mooy cërëm.
Kon nag jërëjëf maam Fawade Wele, yow mi fi jur as mi tim ñoña.
Jërëjëf maam Fadou Wele, yow mi ñu jox aas, tabaarakallahu, ba ñu ñëpp ñu topp ko. Lëndëm gi nu nekkoon, maam Seydil Hadji Malick gindi nanu. Réer ga nu nekkoon, maam Seydil Hadji Malick gindi nanu. Jërëjëfe maam Maodo. Barke alxuraanul karim, dinaa mel ni dof fu ma dem dinaa ko wax, ndax nag lim ma woon gis naa ko. Waaye sa waay, ñu ngi lay sant di la gërëm. Yow maam Alaaji Malick la yabal, barke yonent bi. Maam Seydil Hadji Malick ñu yabal. Bu ñu demee dinañ wax Ablaye Ndiaye Ngalgu ni ngeen xamante ñaar dafa ëpp.
Njaay ma caara.
Njaay ma caara.
Bu xamul Njaay ma caara na ma woo téléphone ma wax ko la ne Njaay ma caara.
Wallahi nee na soo ko xamul téléphone nga woo ko mu wax la luy loolu. Ablaye, Seydi Hadji Malick tax nga indi nu fii, waaye Seydi Hadji Malick ngeen yebal sa mbokk mi. Li ko waral mooy kii biñ tuddee sa tur, barke alquranul karim, dafa jooy. Billahi wallahi, donc yam dafa dal ci dënnam, ndax nee na baayam ni mu meloon ak sa baay Ngalgu Njaay. Kon yàlla nangu.
Moom laa ko tuddee Baati Njaay.
Nee na taawam.
Maam Baati Njaay laa.
Maam Baati Njaay sa maam la ko tuddee. Kon tabarkalla, Ablaye Ndiaye Ngalgu, li nga nu defal, Seydil Hadji Malick nangu na ko, yàlla sunu borom nangu na ko, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nangu na ko. Alxaaji Meg Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.